Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñam ak saxaabaam ak gan gi liggéeyaa konam, nuyu ñëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu gi tey. Sëriñ Abdou Samad bind ko ci loxol boppam, te mooy allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi, wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi, wa salli ala Muhammadin kama amartana bisalaati alayhi, wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi, wa salli ala Muhammadin kama tanbaxi salaatu alayhi. Julli gi moom lañ fas yéene ànd ak yéen. Bu ñu demee ca Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni ca paas 17, dañ fay fekk sëñ bi ne faidatun, lii njariñ la. Wa dukira anna al imaama shaafiiya radiyallahu anhu ria fil manaami. Mu ne dañoo wax ne imaamu Shaafi radiyallahu anhu, te xam ngeen imaamu Shaafi borom xam-xam bu mag la woon, bokk doon kenn ci borom ñeenti ngir yi di ko liggéey ci xam-xam. Gis nga xam-xamu usulul fiqh moo ci njëkk, moo ko njëkk, moo ko fondement. Bu doon bâtiment mooy fondement ba. Xam-xamu usulul fiqh ku liggéey la ci wàllu xam-xam, ku géeju ci wàllu xam-xam. Imaamu Shaafi boobu nag, Yàlla na Yàlla gërëm ko, sëñ bi ne na dañ koo gis ci gént, mooy ginnaaw ba mu faatoo ñu gént gis ko. Fa qiila lahu maa faala allahu bika, ñu ne ko nu Yàlla def ak yow, maanaam ginnaaw ba nga faatoo. Fa xaala xafara lii, mu ne sun borom jéggal na ma. Fa qiila lahu bi maada, ñu ne ko Yàlla jéggal gim la jéggal ci lan la ko jaarale, lu tax mu jéggal la? Mu ne bi xamsi, xaala bi xamsi kalimatin kuntu usalli bihinna ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallama. Mu ne man daal dafa am juróomi kàddu yoo xam ne nii ci laa daan jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Fa qiila lahu ma hunna, ñu ne ko juróomi kàddu yooyu, juróomi baat yooyu nga daan jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama lan la? Xaal kuntu aqul, mu ne man kat lii laa daan wax: allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi, muy benn. Wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi, muy ñaar. Wa salli ala Muhammadin kama amartana bi salaati alayhi, muy ñett. Wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalli alayhi, muy ñeent. Wa salli ala Muhammadin kama tanbaxi salaatu alayhi. Mu ne kon yii ci la ma Yàlla jéggale. Kon salaatu gu am solo mu ngi noonu. Imaamu Saafi ak xam-xam ba ak jaamu Yàlla ga ak lim liggéey lépp di borom ngir, waaye gis nga ci julli ci yonte bi la ko sunu borom jéggale. Salaatu gi nag salaatu gu mate la, gu matale la. Yow buur bi, na nga julli ci Muhammad limub ñi julli ci moom, ñu julli ci moom nu mu toll, lim boobu na nga ko julli ci Muhammad. Waaye wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi, ñi julliwul ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam seen lim nañ toll, lim boobu na nga ko julli ci yonante bi. Waaye wa salli ala Muhammadin kama amartana bis salaati alayhi, na nga julli ci Muhammad ni ñu naka nga ñu ko digalee, na nga jullee noonu ci moom. Waaye wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi, na nga julli ci Muhammad ni nga bëgg, ni nga xamee noonu nga bëggee ñu jullee ci moom, na nga jullee noonu. Waaye wa salli ala Muhammadin nag kama tanbaqi salaatu alayhi, na nga julli ci Muhammad ni mu yellee, ni mu waree, ni mu jaadoo ñu war koo jullee ci moom noonu, na nga jullee ci moom noonu. Gis nga kon salaatu gi salaatu gu matériel la, salaatu gu am doole la. Salaatu ala nabi nag moom dara du ko gën a gaaw ci far bàkkaar amul.
Ñu demee ci borom Naylul Awtaar ak Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu, nga xam ne Naylul Awtaar téere boobu da koo def ngir dajale ci yu tax sun borom jéggal nit ki bàkkaaram. Yu bari la indi ci téere ba yoo xam ne tax nit ki sun borom jéggal ko ay bàkkaar, mu indi ci yu bare bare. Waaye ba mu demee nag ba téere bay jeex, dafa am lu mu wax lu am solo jëmale ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mooy Naylul Awtaar fii ma tukaffaru bihi dunuubu wal awtaar. Téere bu am solo la, téere boobu képp koo xam ne bëgg nga am njëggalug sun borom war ngaa sàlloo ak téere boobu, ndax indi na ci yu bare bare yu tax a am njëggalug sun borom boobu ak ñu far say bakkaar. Ca tàmbali ba sax lay wax ne géejug bakkaar yi fi mu toll moom duus ya daa dal te toxaloo ba mujj mucc ci bakkaar yi jafe. Mu ne kon buñ tollee foofu, ku am xel na góorgóorlu ci yi tax sunu borom faral say bakkaar ginnaaw bi nga wéralee say faratay jëmm. Kon da caa indi yu tax sunu borom jéggale sunu bàkkaar yi. Naylul Awtaar téere boobu moo ko tax a jóg. Ba mu ci indee nag yu bare bare yu tax am njéggalu sunu borom, ba ca mujj ga nag daa wax lu am solo, lu am maxna ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu wax dane: qultu wa min almaxluumi anna fi ma dakarna fi hada almaana kifayatan liman ixtana biha. Yi ma tudd fii daal ci taxa far bàkkaar, ñu jégal say bàkkaar, doy na ci ku ko yittewoo. Mu ne waaye walakin alsalaata ala annabiyi sallallahu taala alayhi wa sallama hiya acdamuha qadra wa aksaruha ajra, wala wasilata wala xurbata aqwa minha fi mahwi dhunub. Mu ne li ma tudd nii ci yi tax sunu borom jégal sunu bàkkaar bari na de, doy na ci ko yittewoo, waaye nag julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a màgg moom ci tax ñuy far sa bàkkaar, moo ci gën a bari yool, te nag amul benn wasila wala dara lu ko ëpp doole ci far bàkkaar. Daan ne fa inna man daawama alayha mahal ixlaasi qadra al istitaati wal imkaani fala yuktabu alayhi danbun asla. Nee na képp ku sàlloo saxoo ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa kemtulaay kattan ak nam jàppande ci yow, ku saxoo loolu da nga dem ba deefu la bindal sax bàkkaar. Allahu akbar. Mu ne fa rahima allahu tabaraka wa taala habdan salla ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam suma xaal, sallallahu taala alayhi wa sallama suma xaal. Mu ne yàlla na yàlla yërëm daal jaam boo xam ne dangaa julli ci yonent ba noppi wax li: yaa rabbal arbaabi asaluka najaata min jahannama daaril hawaani wal iqaab wal fawsa bil jannati mahali ridwaan wa majmahil ahbaab lil muslimina wal muslimaati wa li muallifi hada al kitaab min xayri sabqi xisaab wala itaab yaa karimu yaa wahaab yaa munsilal kitaab. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wa ala ali sayyidina muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli maxlumin laka. Lii la jeexalee téere bi. Mbokk yi, fi may jeexale sunu waxtaan tey nag, bu nu demee ci téere bu ñuy wax Mukaasafatul Xulub, danañ fa fekk benn waay joo xam ne da daan tudd yàlla lu bari, waaye nag daawul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi daal bokkul ci mbiram, bokkul ci programme, waaye nag danay zikkar lu bari. Waaye nag loolu yóbbee ko ba gis ba bis mu gént soppi bu mag ba, gént gis sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waa jooju nag jege na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mel na ne yonent bi xamu ko. Mu ne yonent bi xanaa xamuma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ah, yow xanaa du yaa wax ne saw xeet kenn ku ne sa xeet yaa ko gën a xam ndeyam ak baayam? Yonent bi ne ko ah kay, maa ko wax de, waaye nag sama xeet maa ngi leen di xamee ci baril gu ñuy baril lu ñuy julli ci man. Allahu akbar. Bari gu ñuy baril julli ci man moo tax ma xam leen, xàmmee leen ba gën leen a xam seen waajur. Ah, waajooju yeewu nag, ah, jël nag léegi programme wàññiwul lam doon def ci si tudd Yàlla de, waaye da caa boole di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kem ni muy tudd Yàlla. Saxal ko, saxal ko ba ci ab diir mu gént gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, géntaat ko nag. Ah, ba mu ko géntaati nag mu jub yonent bi nag, yonent bi di muuñ naan ko léegi nag xàmme naa la, léegi moom xam naa la, ndax baril gi ngay baril nga julli ci man. Kon mbokk yi, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam la, xàmmee la, ràññee la, del bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax saa yoo jullee ci moom rek malaaka jël na julli googu dem ba ca fa mu tëdd, ca barabam bee ca Almadinatul Munawwara, di pàkk bi gën a tedd ci kaw suuf, mooy foofu ñu ko denc, xabrom boobu nga xam ne fa la tëdd, mooy pàkk bi gën a màgg ci kaw suuf ci li Imaamu Suyuti wax. Malaaka bi day dem ba foofu ne ko diw, tudd sa tur, doomi diw julli na ci yow. Kon nag boo bari lee looy julli ci moom, ñu la tudd ca moom lu bari kay, faaw mu xam la. Kon mbokk yi, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam la, del julli ci moom lu bari. Aka bari, aka bari ñum xam, aka bari ñu seen tur su siiw foofa ngir bari gu ñuy bari la ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam la, xàmmee la, ràññee la, del julli ci moom. Te kat bis bu ñu demee ba bis penc ca mbalka ma moomu yonent bi nekk, nga xam ne ku ca naan dootoo mar ba bukk. Yonent bi wala ñëw na ci benn ci lenn ci ay asaar, boo demee ci téere xaadi xiyaat ba da nga fa fekk mu ne ñëw na ci al asaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu bis penc baa bañ àgg foofa, am na ñoo xam ne dama leen di xàmme foofu ca mbalka ma mooy baril gañ daan baril la ñuy julli ci man. Mbokk yi, kon nañoo yem fii ba beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.